Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayka ya xabibi ya sayidi ya rasulallah. Wax nañu xadis boo xamante ne Jaabir ibn Abdillahi radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Jaabir, xadis bi ñëw na ci Buxaari, téere bi gën a wér ginnaaw Alquran ci jullit ñi. Jaabir mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan jàngal bu ñu amee soxla ni ñuy ñaanee, comme nim ñuy jàngalee aaya Alquran bu ñëwaat, li ñuy tuddee al istixaara, ñu koy wax listixaara. Balaa may sori, yow mi may déglu, xamal ne listixaara duwut ngay am résultat ci benn mbir nga ciy ut information. Moo xam da nga koy def ba pare sax naan damay xaar pour gént, wala nga dem ci nit mu naan la danga may jox sa turu yaay wala sa tur pour ma xoolal la ndax sa voyage bi baax na wala baaxul, ndax sëy bi baax na wala baaxul. Loolu du listixaara, loolu seet la, te seet dafa xaram. Seet yépp xaram nag, sans exception. Amul benn seet bu dagan, muy bi ñuy defee ci téere, bi ñuy defee ci course, bi ñuy defee ci ndox, bi ñuy defee nang, yépp xaram. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa tere ci ay ahadis. Boo demee ci Riyaadu Tafsir bu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, ndaxte am na ñoo xam ne dañuy wax naan affaire de ibaadu yi ñooy wax loolu. Man duma ibaadu, man tijaan la, taaliba Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu. Waaye suñu mag ñi ñoom ñëpp daawuñ def istixaara, daawuñ def listixaara bi Sénégalais yi xam mooy seet. Daan nañ def istixaara nag, mooy def julli bi Yonent bi di jàngale. Ma bëgg la kaa jàngal, teewlul vidéo bi ba mu jeex. Waaye boo demee ci fii Riyaadu Tafsir ba muy firi xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmu alxinziri wa ma uxilla li gayri llahi bihi walmunxaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wannatixatu wa ma akala sabcu illa ma zakkaytum wa ma zubixa ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Baatu azlam, boo demee ci ñu bëri ci mufassiruna yi, dañ koy firee bépp façon wu gis ba bàyyi. Dafa cité sax ñiy utiliser jadwal yi, dafay xaram. Li Yonent bi jàngale nag mooy boo demee ba sóobu ci benn mbir boo xam ne daf laa amal importance, mu ne da ngay julli ñaari rakaa, nga jàng ci saar bu la neex, waaye par préférence nga jàng Fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun ci première rakaa bi, deuxième nga jàng Fatiha ak Ixlaas. Boo sëlmalee nga wax ñaan bii. Naa la ko wax, bindal la ko aussi phonétiquement, nga jéem kaa jàng mokkal ko, mais même boo ko mënul wax ko ci làkk bi nga dégg, dinaa la ko firil. Allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala aclamu wa anta allaamu alguyub. Allahumma in kunta taalamu anna hada al amra, fii nga tudd sa soxla, xayrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri, faqdurhu lii wa yassirhu lii thumma baarik lii fiihi. Allahumma in kunta taalamu anna hada al amra, nga tuddaat mbir mi, moo xam voyage wala lu mu munti tudd, charrun lii fi diini wa macaashi wa caaqibati amri, fasrifhu lii wasrifni anhu waqdur liya alxayra xaytu kaana thumma raddini bihi. Lii mooy ñaan bi. Li muy firi pour boo ko mënul jàng ci arab: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tànnal ma ci sa xam-xam, maa ngi lay sàkku ci sa yiw gu yaatu gi, ndax yow yaa xam, man xaw ma, yaa àttan, man àttanuma. Yàlla, maa ngi lay ñaan lii may bëgg a dugg nii, bu dee lu gën la ci man, ci sama diine, ci sama dund, ci sama mujjantal, Yàlla nag ma ko wërsëgalal te nga barkeelal ma ko. Bu fekkee ne gënul ci man, gënul ci sama diine, gënul ci sama dund, gënul ci sama mujjantal, Yàlla nag ma ko soril, te Yàlla na nga def man itam ma sori ko, maanaam ba sama xel dootu ci dem, te Yàlla nag ma wërsëgalee yiw fu mu mënti nekk, nga barkeelal ma ko. Lii la Yonent bi jàngale, lii la ñuy def. Lii nag boo ko defee ba pare, aywa, lu am yépp xamal ne loolu mooy li gën ci yow. Lu mënti am nag, même bu fekkoon ne da nga bëggoon dugg ci sëy bi, nga def lii, ginnaaw gi nga dugg ci sëy bi am ci jafe-jafe ba fase jot la ci, xamal ne loolu moo gën ci yow. Amaana fase boobu noonu moo lay jural beneen sëy bu neex, amaana moo lay jural doom bu barkeel, amaana sax moo lay jural aljanna, ndax fekk yoroon nga ay bàkkaat yu Yàlla bëggoon a far ci loolu. Qu'importe su situation nu mu munti demee, gëmal ne ginnaaw ba nga defee istixaara bi nii, résultat bi ñëw, loolu moo gën ci yow. Yàlla nañu Yàlla defal fathu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda Allah.